Poste yéen waruñu waru leen gën a gore ñi nga xam ne dañ leen jox ndomba tànk. Yéen a tax ñu toog foofu. Suñu demee nag ba war a waroog yéen, te waroog yéen mooy waroog li parti bi woote ci ay valeur ak ay principe, dañ fa naan ñukk mbiri ñëw des ak seen ngor. Ngor googu mooy parti bi, mooy li ñu parti bi moom la Pastef jàngale, te noonu la ñu bëgg a yoree réew mi. Kon dañ ma ñaanoon ma def ab conférence, waaye wax naa sëñ Cheikh Thioro ne ko bërëb bu ni mel ak ndaje bu di mel du ndaje conférence. Meeting kenn mënu faa def conférence ni nga ko bëgg a defee. Li ma ci bëgg a wax ci lu gën a xóot, dinaa ko def benn vidéo boo xam ne dinañ ko dugal ci YouTube bi, ngeen partagé ko ci groupe WhatsApp yépp, ñu détaillé ko. Lañ ma laaj ma waxtaan ci mooy lépp lu jëm ci mbirum koom-koom ci Sénégal, waaye rawatina fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba Mbacké. Loolu du xaj ci meeting, yaatu na yaa boo xam ne, waaye ñu mun cee wax lu gàtt rek ci wàllu koom-koom. Dëkk bii di Touba Mbacké soxlawul ñu andil ko modèle, ndax dafa am modèle am ba noppi. Dëkk bii ñun li ñuy woote di woote souveraineté, ñun dañu ne souveraineté mooy moom sa bopp ak mënal sa bopp, am sañ-sañ ci sa réew ni li ma bëgg sama réew moo fay dox. Boo nee bëgguma ngóor jigéen sama réew, nga am sañ-sañu def ko te benn tubaab du la bund xatal. Boo nee sama or, sama zircon, sama pétrole dama ko bëgg a teel sama bopp, nga ñeme ko. Loolu la ñuy wax souveraineté. Loolu am na ci dëkk bi wala amu fi? Am na fi de. Touba Mbacké mooy dëkk boo xam ne depuis 100 ans tabax na modèle am, créer son propre écosystème, am li ñuy wax souveraineté ak autonomie, donte mi ngi ci biir réew bu tudd Sénégal te di ko doxal ci anam gu leer. Kon duñ leen andil modèle. La ñu mën a wax mooy lan modèle boobu bëri na loo xam ne mën nañ ci jàngat mu law ci Sénégal yépp. Li may wax nag du waxu tey. Dem leen seetaan bi may nekk candidat pour mairie Ziguinchor, bi may présenté Burok, ma doon wax programme di méngale. Li ma jëloon ci misaal bokk na ci modèle Touba Mbacké ak modèle yoonu Murit, waaye tuddoon naa ci modèle suñu mbokku chrétien yi nga xam ne am nañu organisation bu am seen autonomie. Dem leen ngeen seetaanaat ko. Kon man du ma ñëw di changer waxin wala doxalin parce que damay seet lu neex nit ñi. Lu ma leen waxoon démb ak barki démb, su ma ñëwee moom laa leen di waxaat. Modèle boobu nag, modèle boobu mooy li nga xam ne diine islam da ko jàngale ci koom-koom. Waaye lenn rek laa ciy jukki, lu ndaw, lu ndaw a ndaw, te mooy lépp nag finalement. Lu ndaw la waaye mooy lépp. Mooy koom-koom, économie, développement, li koy njëkk a tabax mooy jikko ju rafet, mooy jub, jubal, jubbanti. Réew mi la gën a développé ci àdduna du ñu ay réewu jullit de. Ñi gën a développé ci àdduna du ñu réewu jullit. Ñi ëpp doole ci wàllu puissance du ñu réewu jullit. Réewu jullit yu développé ba ñu koy tudd, la leen ko may mooy Yàlla dafa xëy bënn suuf sa génne fa pétrole ak gaz bu dul jeex. Waaye am na réew yoo xam ne amuñu pétrole, amuñu gaz, amuñu or, amuñu zircon, te tey fu ñu tudd développement ñoom la ñuy njëkk a tudd. Soo jëlee réew mu mel ni Japon, soo jëlee réew mu mel ni Corée du Sud ak yeneen réew, Europe bii nga gis nii, France amul pétrole, amul gaz, amul, amul, te tey ñu ngi leen di tudd ci développement. Kazalika Allemagne ak feneen ak feneen. Lan moo war a tax aw askan, donte Yàlla may ko ay richesse naturelles yu bari, mën nañu développé ba ñu koy tudd ci réew yu gën a développé? Loolu mi ngi lalu ci jikko, ci jikko, jub, jubal, organisation, discipline. Loolu la ñu jàngale ci yoonu murit: jub, jubal, organisation, discipline.
Loolu moo manqué ci ni ñu yoree réewu Sénégal bi indépendance di indépendance ba léegi, te régime bu ñëw yées bi fi newoon. Parce que jamono Senghor, nit ñi balaa ñu daan randal dërëm dinañu xool gauche, xool droite. Jamono joj bu ñu nee nit détourné na 15 millions, scandale la, scandale. Diggante jamono jooju ak suñ jamono ji nga xam ne suñ la nee nit jël na ay milliards lañ lay tudd. Lépp a ngi ci jikko. Te réew boo ko yoree ci jikko gu ñaaw, mooy du rek randal nañu xaalis. Bu ñu leen nee nit détourné na xaalis, nit jël na 10 milliards, bu leen gis 10 milliards bi mu jël, mais xalaat leen 10 milliards boobu ñaata hôpitaux la waroon tabax ci réew mi, ñaata poste de santé la waroon tabax ci réew mi, ñaata tali la waroon goudronné ci réew mi, ñaata école lañu waroon génne ci abri provisoire tabax ko. Loolu ngeen di xool. Waaye na ngeen xool 10 milliards boobu, bu dee def nit que da koo jël parce que dañ koo signaloo, mu jël suñu pétrole wala suñu gaz joxe ko ci loo xam ne du intérêt réew mi, ñaata génération sénégalais la xañ wërsëg boo xam ne wërsëg bu mu woon baawaan la ba defar réew mi, ni mu amee ci Koweït, amee ko ci Irak, amee ko ci Qatar, amee ko ci Émirats arabes, amee ko ci Arabie Saoudite? Ñaata? Moo tax bu leen xeeb mukk, parce que ñiy yor réew dañuy bëgg a banaliser corruption ak détournement de deniers publics. Dañ koy bëgg a banaliser. Dem nañ ba Sénégalais yi, saa yoo xëyee dégg ci rajo bi ñu ne diw jël na, du la yëngal. Ñu jàpp kooku ba mu neex ko, mu waxanteeg président, rawatina président buy ut parti te mënu koo am. Mu waxanteeg, mu jaayanteeg président, ñu joxante ay kàddu, waa ji wëlbatiku, nga xëy rek ñu ne justice bàyyi na ko. Waaw, bi ñu commencé ba léegi, ñaata nit yoo xam ne rapport, du waxu Ousmane Sonko, du waxu Cheikh Thioro, Cour des comptes wala Inspection générale d'État wala CENTIF wala OFNAC ñoo def rapport ni kii randal na nangam, ñi mën koo bàyyi mu yolleeku dem tranquillement docteur këram. Ñaata moo am? Barki démb bi may génn laa gis ñu yónnee ma ne ma le 23 dañuy commencer atte. Am na ñu ñu tudd ñaari ex ministre, Ismaïla Madior ak keneen, ma tudd leen. May leen yéen ñii ngeen ñeme ñii liñ leen di jiiñ, boo ko dajalee ba dajale matul sax 100 millions wala 200 millions. Ngeen ne ñooñu ngeen di atte ji, bëgg a nax askan wi. Ñi jël ay milliards, jël suufu Sénégal, def lu ne, tey ña ngay baagante. Ku ci génn soo takkee sa micro, boo xasee Ousmane Sonko ñu ne la eskay. Loolu moo xew ci réew mi. Lépp loo xam ne président Diomaye dige woon na ko, yor baleem, bale ba toog na ci bu yàgg, bu yàgg la ci toog. Sénégal daal, Sénégal daal, ku fi sàcc ginaar wala nga wekki rétroviseur jàmbur, yow yaa amul ay nijaay ak ay bàjjen ci réew mi. Waaye jël ay milliards dagan na fi. Bu dee politicien nga ne am naa mbooloo sama dëkk, xamal ni dara du la fi fekk. Loolu moo xew tey ci Sénégal. Loolu la ñu bëgg am ci Sénégalais yi, dem ba ñu banaliser ñaawteef yi nga xam ne dafa lalu ci nu ñu yoree réew mi. Moo tax ma ne leen réew, gis nga Japon, Japon nit démissionné na fa, ministre wala premier ministre démissionné na fa parce que dañu ne dafa dem tukki wala mu dem ci restaurant, daa di jël ci xaalisu contribuable bi fay, jël ci xaalisu contribuable bi fay, ñu ne ko yow mënatoo ñu jiite. Réew mu la gën a saytu loolu moo la gën a développé, amul secret. Moo tax yéen waa Sénégal, rawatina jeunesse, na ngeen bañ loolu. Randal xaalisu réew mi, c'est pas banal. Jël ay milliards damm sa poche, c'est pas banal. Loolu bokk na ci l'une des principales causes du sous-développement, parce que du rek xaalis bi nit ki jël, Waaye li mu jaay pour ñu jox ko xaalis boobu, loolu li mu yàq ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. Loolu nag laa ne jukki bu ndaw boobu ci li nga xam ne mooy yorin bu rafet ak utin bu rafet. Diine ak bu munti doon dafa ne dem leen ngeen fàggu ji alal. Wa ida qudiyati salaati fantashiru fil ard wabtaxu min fadlillah. C'est-à-dire diine dafa fàggu alal, daf ko ñor benn peeru ñor boo xam ne bu leen kenn gëmloo ni jullit bi wala ku am gëm-gëm dafa war a pauvre, dafa war a dund ci ñàkk. Déedéet, Yàlla moo ñu ne li ma def ci àdduna bi yépp pour yéen la, dem leen ngeen fàggu ko. Bu ngeen jullee ba sëlmal sax, bu leen fa yendu yor seen kuris yi rek, dugg leen ci dëkk bi.